Leen jàmm, yéenewu leen kenn jàmm, yéenantewu leen kenn jàmm. Topp gor ñi di tuumaal, ku nekk ngeen ne kii moo rey, ku nekk ngeen ne kii moo rey, te war a bàyyi police mu def liggéeyam. Ngeen war a nekk ay nit, war a delloo seen xel ci Yàlla, ndax jëmm ji gaañu. Te yéen ñiy wax ñépp, billaahi wallaahi taalaahi, majeure partie bi boo leen laajoon, billaahi julliwuñu ñaanal ko Fatiha ak Lixlaas pour Yàlla suñ Borom yërëm ko, barki Seydina Muhammad. Te moonte jullit dañ ne la bu gaañoo, li nga war a njëkk a wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Li ci topp mooy boo jullee ñaanal ko. Mais yéen talu leen loolu, yéen a ngi wut yéen ku ngeen koy wutal, parce que yéen dee bi ñoru leen, dee bi tuusewu leen, parce que du ngeen ay jullit. Seen xol yi dafa maxe, seytaane moom na leen, moom na seen xol yi. Mënatu leen a wax a wax a wax a wax a wax ba doonaat ay jullit xàqan, parce que mënatu leen ko. Seen xol yi xas na ba yàqu, noonu la leen Yàlla mooñaalee. Yéen Yàlla daf leen a taqale ak seytaan, mënu leen a taqalikook moom, parce que moom ngeen di dundee, seen deret ji lay daw. Loolu moo waral tey bu teyee ngeen jiiñ ko kii, bu subaa ngeen ne kële la, ginnaaw suba ngeen ne kee la, ginnaawaati suba ngeen ne kee la. Billaahi yéenay ay lâche. Wax naa leen ko ba tàyyi, problème bii du showbiz, problème bii du cas, problème bii du ay buzz seen yooyu ngeen nekk nii. Lii problème mu sérieux la. Lii bépp kuy sénégalais da nga bëgg soxla xam ki def jëf ju ñaaw ji kan la ak lan moo tax mu def lii, pour sénégalais yi gën a mën a moytu. Foofu la sénégalais yi toll. Mais yéen ngeen ne fii di ko jiiñ, ku nekk ngeen jiiñ ko nit, ku nekk ngeen ko koy jiiñ, di traumatiser waa kër ñoom Aziz, parce que ñooñu nekkuñu ci jàmm, ñu ngi nekk ñoom seen njàqare ak tiis pour bëgg a xam lan moo tax kii def lii, def lii seen doom, lan moo tax mu rey seen doom. Ñoom ci loolu la ñu nekk. Yéen ngeen nekk ay vauriens yoo xam ne tekkiwu leen dara, xamu leen dara ci li ngeen di wax. Ngeen nekk fu nekk ngeen takk fa rajo, ku nekk génn di wax, ku nekk dugg ci live di wax, ku nekk def vidéo wax. Pour lan loolu? Pour lan loolu? Wala yéen bu fekkee ne yéen da ngeen xam, yéen da ngeen a mën def enquête, ngeen xam ki rey kan la, mais wàcc leen ci terrain bi, wàcc leen ci terrain bi, ngeen dem ba police, ngeen jël, ngeen dem ngeen jël dossier bi, ngeen def enquête bi, ngeen gën ñu ko yombalal. Ah, parce que yéen li ngeen di wax xamu leen ci dara. Soxor baaxul. Bàyyi leen di afficher doomi jàmbur, di jël photo doomu jàmbur di ko afficher naan kii moo rey wala kële moo rey, te li ngay wax yow dara leerul ci, ak naan ñaaw naa njort ci kii de, ah li muy wax de, ah kii de doy na waar, ah kii de luus na. Mais pour lan loolu? Lan moo tax loolu quoi? Yéen lan ngeen siy gañe? Man laa bëgg a xam lan ngeen siy gañe. Yow nga wane kii ne luus na, est-ce que yow loolu tax na yow ba police ñoom dem jàpp kooku? Taxul ñu jàpp ko, taxul ñu jàpp ko. Mais ngeen topp chaque jour, suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, chaque jour ak ki ngeen koy jiiñ, chaque jour ak ki ngeen di wax. Mais li ma waxoon démb rek mooy ñëwaat. Gis nga genre façon yu mel nii bu amee, sénégalais yi, lillaahi wa rasuuli ak ku mënti doon, bu leen jël yu mel nii di ko géwél, di ko def affaire de géwél quoi, ay affaire de tagg, affaire de wax ay waxi mbaax ak yooyu noonu. Gis nga nit bu gaañoo, li Yàlla suñ Borom santaane wax rek ci jullit, defal loolu. Mooy li nga baax, li nga xam ci moom, wax ko. Mais bu kii génnee fële, dégg naa ko tey ci suba, kii génn ci télé bële, ñoo nekkoon tey tey tey, kii génn fële suba ñoo nekkoon, kii génnaat fële ginnaaw suba ñoo nekkoon, kii génnaat fii woo na ma, nee na ma mi ngi ñëw. Interview yu bari yooyu, ban rendement la leen amal? Ban rendement la la amal? Te pourtant am na ay nit yoo xam ne ñoo gën a jege Abdou Aziz foofu, ñoo leen ko gën a jege, gën leen koo gënoon a dégg téléphone, ñoo leen ko mujjee dégg. Pourtant ñooñu génnuñu ci benn réseaux sociaux di wax, génnuñu ci benn télé di wax, génnuñu ci benn rajo di wax. Mais yéen ñi nga xam ne yéen xamu leen fu problème amee, Xamul leen nu problème ku nekk génn. Non, sama waay la. Non, ñoo waroon a dem tu. Non, non, fii lañ waroon a jaar. Non, nangam ak nangam. Nekk leen ay nit. Nekk leen ay nit, ngeen rus. Rus leen tuuti, am bàmmeelu biir tuuti. Journaliste yi, ngir Yàlla war a suuli, télé en ligne yi bëgg, waa bëgg ay vie. Ngir Yàlla, rus leen Yàlla. Rus leen Yàlla, ngeen rus dëkkandoo yi, rus mbokk yi, rus ñi nga xam ne dañoo ñàkk. Am leen kersa ci li ngeen di def. Am leen kersa ni ngeen di def. Nit bu nekkee ci yenn catastrophe yi, doo jël micro noonu rek dénk ko ko. Mën na wax ba wax loo xam ne li muy wax sax du ci xam dara amaana. Il faut ngeen nekk ay nit. Sénégalais yi, wàññi leen li ngeen di def, seetaat leen seen bopp, ngeen delloo seen xel yi ci Yàlla suñ borom. Delloo leen seen xel yi ci Yàlla suñ borom, xam ne Yàlla suñ borom kenn du fi des. Àdduna bii ñéppay dem, kenn du fi des, ñéppay dem. Na kenn ku ci nekk seet ko ci boppam, xamoo kañ ngay dem. Mën na doon tey, mën na doon suba, mën na doon ginnaaw suba, mën na doon léegi nii. Kon li ngeen di wax, dee leen xool ci Yàlla suñ borom, li ngeen di wax mu doon ay dëgg, te bàyyi fen yi. Xanaa nit boo koy fenal, di fen, di fen, di fen, di fen, ba nit ki wàcc liggéey, gaañu, nekk ci këru dëgg, yow nga nekk ci këru fen, xanaa kooku nga mën koo suturaal, bañ koo fenal. Ay fen yu rëy nga ciy dégg, ay tuuma yu metti yoo xam ne si nit koo xam ne gaañu na, ñu koy waxal wax ju rëy joo xam ne, non, man, yéen, vous êtes des lâches. Yéen ay, yéen, non, non, yéen li gën a yées ci àdduna moom ngeen. Billaahi, wallaahi, wa taalaahi. Non, man, non, man go, man, non, man xawma ne man nekkete buñ naan Sénégal, gis nga li Yàlla suñ borom sàkk ci doomu aadama. Billaahi, wallaahi, wa taalaahi, li Yàlla suñu borom sant, li Yàlla suñu borom sàkk ci nit, doomu aadama, li Yàlla suñu borom sàkk, li Yàlla suñu borom sàkk laa la wax de. Billaahi, wallaahi, wa taalaahi, sénégalais moo ci gën a yées. Billaahi, wallaahi, wa taalaahi, li Yàlla suñu borom sàkk ci soxor, billaahi, sénégalais moo ci gën a yées. Billaahi, wallaahi, wa taalaahi. Sénégalais la, ñun ñëpp ay sénégalais lañ, mais li Yàlla suñu borom sàkk, sénégalais moo ci gën a yées. Ku ko bëgg a xam rek, ñëwal ci TikTok bii, nga xool comportement dëkk yi. Duggal ci compte TikTok yépp, live yépp. Boo duggee, di nga fekk chinois yi ñi ngi jaay ak di def seeni vidéo. Nga dugg Amérique, di nga fekk américains yi ñi ngi toog di def seeni vidéo ak seeni live. Nga dem Côte d'Ivoire, ivoiriens yi ñi ngi toog di def seeni live di waxtaan. Nga dem Mali, Mali ñi ngi toog di waxtaan. Nga dem Maroc noonu, nga dem France noonu, nga dem Asie noonu. Mais ñëwal Sénégal nga xool. Boo ñëwee, yaa ngi fekk nit ñi di yàqante, di waxante lu ñaaw. Nga gis as gor ñu jël ko affiché ko, di ko wax wax ju ñaaw. Nga gis nit koo xam ne lam doon def ci suturaam, moom ak digganteem ak Yàlla suñ boroom rek la ak kam ko doon jëflanteel. Nga gis ñu teg ko ci réseaux sociaux, indi ayib yooyu nga xam ne moom la doon def si lu ñaaw, ñu teg ko ci kaw panel. Adduna bi ñëpp di seetaan, Sénégalais yépp di seetaan, ngay xawi suturaam. Ngeen yaakaar ne loolu noonu, ban dëkk moo koy def fii ci àdduna? Ñun dong, ñun ñoo koy def, ñun Sénégal. Ñun kase, ñun ñooy yàqante suñu biir. Ñun kase, ñun ñooy defante yu bon suñu biir. Ñun kase, ñun ñooy waxante yu ñaaw suñu biir. Ñun kase, ñun ñooy jëfante yu ñaaw suñu biir. Ndax lan loolu? Parce que ñun suñu xol yi dafa yàqu, suñu xol yi baaxatul. Ñun xamatuñu lan mooy jullit, xamatuñu lan mooy yërmande ci doomu aadama, Xamatuñu lan mooy comportement doomu aadama, xamatuñu yooyu. Dañoo yàqu, ñun dañoo yàqu, xamatuñu yooyu, xamatuñ ko, xamatuñu ko. Ñun bëggatuñu lu gis lu baax, bëgguñu gis nit kuy def lu baax, bëgguñu gis nit koo xam ne dafay def lu bon, nga gis ko mu leer ne la kii lu bon lay def, nga toog ne maanu ne sa yoon nekku ci. Bëggatuñu gis loolu. Ñun dañoo bëgg ñun di weerante, di waxante lu ñaaw, di yàqante, di jëflante lu ñaaw, di reyante suñu biir. Foofu ngeen toll, foofu la Sénégalais yi toll. Gis nga li am Sénégal nii ba ñuy reyante di jamante, ba ci Europe bi loolu moo fi am, ba ci feneen ak feneen ak feneen loolu moo fi am. Fu ngeen nekk wane fa seen bopp, fu ngeen nekk wane fa seen soxorante ak seen iñaanante. Ngeen yaakaar ne yéen loolu moom mooy ramu jàmm ëllëg yombal xiyam. Te yéen da ngeen a jël benn arme boo xam ne loolu du arme, loolu pour àdduna la. Démb waxoon naa ko fii, Sénégalais boo ci posé question, lu mu lay njëkk a wax mooy bu defoon lu rëy. Yow Sénégalais bu ci njëkk a xawi sutura doomu aadama fi mu toll nii, Sénégalais bu fi njëkk a waxal nit lu bon, boo ko posé woon question, xam nga lu mu lay wax? Waaye gis nga li muy wax nii, dara ñoru ko ci, ak bëgg yaayam. Arme yooyu ngeen jël baaxul. Ak bëgg yaayam boobu lañ lay may, ak bëgg yaayam. Ni nga koy gis nii, kii dafa baax, yaayam rek la bëgg, lu mu am yóbbul yaayam. Yaay loolu yóbbuwu la àjjana, loolu yóbbuwu la àjjana. Moo boobu moom ngeen jël def ko arme. Koo ci waxal nga jël nit, da ngay jël sa as gor gu set wecc, mu commentaire, bind fii commentaire la, nga daggal ko saaga ndey bu ñaaw, wala nga jël photom taf ko, wala nga gis benn vidéo am, wala nga gis daraam, wala nga gis audioom, nga xawi suturaam. Nit ñi ñëw di wax ak yow, ay nit taxaw fële naan la ndeysaan ak bëgg yaayam, nga naan man sama yaay rek laa bëgg, wala nga ñëw taxaw naan man sëñ Touba rek laa bëgg, wala man sëñ Alaaji Malick Si rek laa bëgg, wala man sëñ Babacar Sy rek laa bëgg, kii ñëw ne man sëñ Fàllu rek laa bëgg. Yaa ngi nax sa bopp sa waay. Ëllëg yombal xiyam, sa yaay mënulu la dara. Ëllëg yombal xiyam, sëñ Fàllu du la ramm, dalay seetaan. Ëllëg yombal xiyam, Alaaji Malick du la dalay seetaan. Ëllëg yombal xiyam, sëñ Babacar Si dalay seetaan. Ndax lan? Ndax da nga tooñ as gor, da nga tuumaal as gor. Te loolu yow sa diggante la ak gor googu, du sa diggante ak Yàlla, du sa diggante ak El Hadji Malick, du sa diggante ak sëñ Babacar, du sa diggante ak sëñ Fàllu. Kon delloo leen seen xel ci Yàlla. Sa diggante la ak gor googu. Gis nga fii lépp loo fi masa waxal nit ci lu bon, billaahi wallaahi wataalaahi, ëllëg da nga koy layoo ak suñu borom. Ëllëg da nga koy layoo ak nit kooku nga ko waxal. Bul sax sonn. Loolu laa bëgg ngeen ubbi ci seen xel yi, parce que yéen foofu ngeen réer. Sénégalais yi ne ci TikTok bi, foofu ngeen réer. Man dama leen a maîtriser. Fi ngeen réer mooy damaa bëgg sama yaay, damaa bëgg sëñ Babacar Sy, damaa bëgg sëñ Fallou. Yéen foofu ngeen réer. Àjjana du loolu moo koy mayee. Damaa bëgg sama yaay. Gis nga njaq liggéeyu ndey añub doom la. Sa liggéeyu ndey fii nga koy xamee ci àdduna. Wax naa leen ko ba tàyyi, sa liggéeyu ndey mooy góor goo xam ne sa ndey dafa liggéey sa kër baay, nga doon nit koo xam ne fuñ la séen ne eh, nit ku baax kaa ngi nee di dem. Fuñ la séen nga ne eh, kii de ay waajuram dañ koo yar. Fuñ la séen ne eh, kii de ak am diine. Fuñ la séen ne eh, kii de ak am taalibe. Loolu mooy liggéeyum ndey. Buñ naan la liggéeyum ndey añub doom, mooy yow mi doom ji nga xam ne sa ndey dafa liggéey, nga ñëw ca garage bi di jël benn sept place. Sept place boobu nit ñooñu ñëpp waroon a faatu, nga ñëw di jël, ñu ne la sawaay doo dugg ci oto bii, demal beneen oto. Nga dem dugg beneen oto, oto boobu départ, nga xëy ñu ne la oto boobu départ léegi de, ñu si duggoon ñëpp dee nañ. Yàlla tuddutoon sa dee de, waaye loolu mooy liggéeyu ndey. Yéen nag da ngeen a jàpp ne yéen liggéeyu ndey ci biir àdduna, lu ne mën ngaa tooñ ku ne, gor gu ne mën nga koo sosal, wax ju ñaaw ju ne mën nga koo waxal doomu aadama. Ëllëg yombal xiyaam, liggéeyu ndey boobu moo lay ramu àjjana. Da ngay nax sa bopp.
Delloo leen seen xel yi ci Yàlla, ngeen xalaat ne dee dafay am. Te kenn ku ci nekk ak sa bàmmeel la. Ku ci nekk li nga jëf, loolu ngay fekk sa biir bàmmeel. Ana maanu? Lan moo tax mënu leen a maanu? Lan moo suñ borom yërëm ko, xaaree ko aljana, ngeen toog di xaar comme ay mbokkam niñ toogee di xaar pour que justice def liggéeyam, ñu xam kan moo rey ak kan moo reyul ak lan moo tax mu rey. Waa léegi lan moo tax yéen mënu leen a xaar loolu lépp, ngeen jël ku ci nekk jël benn doomu aadama di ko jiiñ dee gi? Pour lan loolu? Pour lan loolu? Te yéen yéenay assassin yu mag yi. Waxoon naa ko léegi nii, ay nit a ngi dee di dox. Billaahi wallaahi taala, yéen assassin yu mag yi yéen a leen rey. Nee naa la nit ñaa ngi jamante ay paaka, nit ñaa ngi wéqante, nit ñaa ngi dóorante ay fetal, ñu naan reykatu nit ñi. Mais reykatu nit bi gën a bon mooy reykatu nit bi nga xam ne da ngay xool as gor gu set wecc nga koy tuumaal. Ñooñu ñooy les vrais reykatu nit. Te yii loolu moo bari léegi Sénégal, mooy di rey nit koo xam ne da nga koy rey muy dox di dox di dem te fekk dee na bu yàgg. Bari na fi ay nit yoo xam ne da nga leen di gis ci TikTok bi, da ngay xam ne ñii dee nañ bu yàgg ndax ay sos yu ñu leen sosal, dee nañ bu yàgg ndax wax ju ñaaw ji ñu leen mas a waxal. Mais dañuy dox nii rek di dem, mais seen àdduna nekkatu fi, seen xel nekkatu fi. Seetaat leen Yàlla ci boppam, ngeen seet Yàlla ci li ngeen di wax ak li ngeen di def. Dee leen suturaal doomu aadama yi, dee leen suturaal seen bopp. Kenn ku ci nekk boo ko ni ngeen gis nga ni ngeen toppee nii ci vie privée jàmbur yi di wax, ni ngeen toppee nii di wax nit ñi nga xam ne di tuumaal nit ñi naan yaa rey ak reyoo, kee moo rey, kële moo rey. Te yéen ñi koy def, wallahi azim, bis bu ñu laaloon seen vie privée ngeen di bëgg a dee. Waaw, comme yow bëggoo yow ku laal sa vie privée, mais bàyyil vie privée jàmbur, bàyyil vie privée jàmbur. Nekk leen ay nit, ngeen delloo seen xel yi ci Yàlla, ngeen ñaanal kii fi jóge nii, denc nañ ko, Yàlla na ko Yàlla suñ borom rammu, Yàlla suñ borom jéggal ko, jéggal mboolem jullit bu dugg ci biir bàmmeel. Yàlla na la Yàlla suñ borom jéggal. Loolu la ñuy xaar ci yéen. Bu ngeen mënee jàppale famem, ngeen jàppale famem. Li nga xam ne moo warlu ci wàllu yoon, Sénégal dafa am ay loi, Sénégal dafa am ay policier ñu dem jàngi ba jàng jotee, Yàlla suñ borom may leen xam-xam boobu ñu mën a xam kan moo rey ak ku reyul. Loolu mooy seen métier. Comme ni nga feebaree di dem ci docteur bi mu bindal la comprimé, ne la naanal comprimé bii di nga tane. Ñooñ noonu lañ jàngee ba am màccukaayu xam kan moo rey ak kan moo jam paaka ak ku jamul. Ñu bàyyi leen ak seen liggéey, ñoom ñu def seen liggéey. Yow miy taxaw ci live yi, wala yow miy def vidéo, wala yow miy commentaire di wax naan kële moo rey, yow am nga métier te yaa ngi koy def sa métier, kenn du la jàngal sa métier. Kon bul jàngal métier jàmbur keneen. Bàyyi leen gor yi ngeen di tuumaal ak gor yi ngeen di waxal wax ju ñaaw. Lii meurtre la. Sénégalais yépp bëgg a xam lan moo xew. Sénégalais yépp bëgg a xam kan moo rey lii kii, kan moo leen rey, lan moo tax mu rey leen. Sénégalais yépp ko bëgg a xam. Sénégalais yu baax yi laa wax de, ñoom ñoo bëgg a xam loolu. Waaye yéen sénégalais yu soxor yi nga xam ne tekkiwu leen dara, ay doomeraam ngeen, ay laas ngeen, li ngeen fi nekkee lenn kase la, mooy chaque jour ak ki ngeen koy jiiñ. Ndax boo taxawee, boo demee ba taxaw ba tudd tur ne ah diw kat nangam, diw kat nangam, boo demee ba wax loolu rek, yow déjà yow tuumaal nga nit. Ay 19 heures lañ ne ñoom lañ yëg. Man maa ngi ko yëg ay guddi. Ma woote téléphone. Bi ma wootee téléphone, nit ki ma woo téléphone mu expliqué ma ne ma diw de lii moo fi xew, kii de moo gaañu. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko man de dégg naa rumeur yi waaye ñemewuma cee wax.
Ma xam nit koo xam ne dafa jege Aziz mii, ma yëkkati sama téléphone, ma woo ko téléphone. Ma ne ko: "Waa, mais yaa ngi ci jàmm?" Mu ne ma: "Maa ngi ci jàmm." Ma ne ko: "Mais affaire yi doy na waar de, li xew moom mbaa yëg nga ko?" Mu ne ma: "Maa ngi foofu nii." Ma ne ko: "Ah waa, lii moom yéeme na de." Mu ne ma: "Diw de dee na, diw dee na, moom ak xale bi mu nekkaloon." Booba laay doog a xam ne nekkete ñaari nit ñoo nekkoon ci appartement bi. Mu ne ma: "Fan yii yépp diw dafa feebar, maa ko doon defaral togg di ko jox mu lekk. Ba dimanche dégguma ko. Dimanche laa ko gëj a dégg. Lundi ci mardi bi sama xarit woo ma ci suba, xarit bu jigéen boo xam ne ñoo bokkoon nekk, man ak moom ak diw mii gaañu tey ñoo bokkoon nekk, doon ay xarit, ñoo doon ànd bi nekkee xale ba ni nekkee mag. Mu woo ma ne ma: "Diw de maa ngi koy woo, jotuma ko." Ma ne ko: "Ah, man de fa laa jóge fan yee paase, fa laa jóge bërki démb, demoon naa fa ba defaral ko lekk, mi ngi tane." Mu ne ma: "Man de maa ngi koy woo, jotuma ko." Mu ne ko: "Ah, xaaral kon ma woo ko." Mu woo ko téléphone, jotu ko. Mu ne ko: "Même man tamit maa ngi koy woo, jotuma ko. Su ma ko jotul fii ak ngoon dinaa dem këram." Nam ko waxee noonu la ko defee. Ca ngoon nga ba mu ko woowee jotu ko, mu dem këram. Bi mu demee këram mu fëgg, kenn wuyuwul. Mu woo magam bi mu bokkal ndey ak baay. Mag bi ñëw. Bi mu ñëwee mu ne ko: "Diw kat ñu ngi koy woo boobu ba tey jotuñu ko, te këram mi ngi nii tëje." Mag bi woowaat beneen frère am, beneen frère am bi ñëw. Ñoom ñu dajji porte bi. Dajji nañ porte bi, gis nañ appartement bi jaxasoo na, dugg nañ ci néeg bi, jaxasoo na, xool nañ ci salle de bain bi, gis nañ nit ku tëdd ci biir salle de bain bi. Xool nañ ko ba jël seeni téléphone, nit xam ne kii du Abdou Aziz. Ñu génn ne comme lii affaire de crime la, nañu woo police, ndax ñoom ñépp tiitoon. Police moo ñëw, moo dajji salle bi, moo fekk Aziz fi mu tëdd. Ba tey ñoom ñooñu tiimuñu Aziz. Lii rekk doy na close. Te man lii maa ngi koy doog a wax, te nii la ma ko ndaw si waxee, nii la ma ko waxee, nii laa ko xamee, nii laa ko yëgee. Ca même guddi ga man ci laay doog a taal live di wax insécurité bi nga xam ne mi ngi xew biir Sénégal. Waa léegi lii lan moo ci jar? Police a nga fa, police ña fa nekkoon ñëpp jël na seeni numéro, jël nañ seeni carte d'identité. Ci même jour bi laa la wax de, même guddi gi ña fa nekkoon ñëpp jël nañ seeni numéro, jël nañ seeni carte d'identité, enregistré na leen, xam nañ ñëpp ña fa nekkoon. Waa léegi lan moo tax léegi yéen sénégalais yi, yéen ngeen ne yéen force, yéen police dafa war a jàpp ñii wala dafa war a jàpp ñee wala dafa war a jàpp ñële, te police ñoom di def seen enquête, di déglu ñooñu ñëpp, kenn ku ci nekk di la déglu? Lan moo tax ngeen bëgg yéen di tuumaal ay gor? Lan moo tax ngeen bëgg yéen di wutal dee gi ne kii moo war a rey wala kële moo rey wala kële reyul wala kee reyul? Lan moo tax ngeen yéen déjà yéen jour bi rek xamu leen ko? Ku ci nekk ak jour bi ngay wax, bu teyee kii ne samedi, ginnaaw suba kii ne dimanche, ginnaawaati suba kii ne lundi, ginnaawaati suba kii ne mercredi, ginnaawaati suba kii ne jeudi. Da ngeen di tatafal di tanneefu parce que yéen ay fen moo leen neex, ay tuumaal ay gor yooyu moo leen neex. Bàyyi leen sénégalais yi, nekk leen ay nit, ngeen delloo seen xel ci Yàlla, xam ne lii dee la, lii mën na fee dalaat ku nekk, mën na koo dalaat fii. Ñaanuñu ko Yàlla suñ borom. Kenn ku ci nekk mënoo kitaabu waat si Yàlla ne lii dal nii Aziz nii du la dal. Kenn xamul, parce que kenn xamul Yàlla suñ borom nan la bindee ci sa dund. Kenn xamul nan la Yàlla suñ borom bindee ci sa dee.
Mais kon léegi lan moo tax yéen ngeen bëgg a taxaw, yéen bëgg a jiiñ nit ñi ay ba bëgg a xool ku leen neex rek ngeen jiiñ ko ay dee? Li tax loolu? Lan moo tax yéen amu leen bàmmeelu biir? Lan moo tax amu leen xolu yërmande? Lan moo tax mënu leen a nekk ay nit? Même magam bi mu bokkal ndey ak baay sax, bu taxawee ci télé, buñ ko tiimee, bu nettalee benn affaire sax, pare ca sax, nga gis kenn commentaire ne man de mag ji buñ ko jàppee, jàpp nañ ki rey. Lu tax loolu? Te li ngay wax dara leeru la ci. Lan moo tax ngeen soxor? Lan moo tax mënu leen a nekk ay nit? Subhanallah. Billaahi, yombal xiyaam dina metti. Wóor na Yàlla, yombal xiyaam dina metti. Yombal xiyaam dina metti. Te ñu bari, barki Seydina Muhammad, TikTok bii mi ngi leen di sànk. TikTok bii mi ngi leen di sànk. TikTok bi mi ngi dindi seen deru gor bi ngeen amoon, seen deru bañkat yi ngeen amoon, seen deretu bañkat bi ngeen amoon. TikTok bi mi ngi koy dindi te xamu leen ko. Yéen a ngi topp ay buzz, yéen a ngi topp ay commentaire, yéen a ngi topp yaa fi nekk, yéen a ngi topp yow dëgg rek ngay wax, yéen a ngi topp ay yow mi maa la bëgg, yéen a ngi topp ay yaa ñuy wéttali. Waaye yéen a ngi lor ay gor, yéen a ngi toroxal ay gor, yéen a ngi dóor ay gor, te yéen yëgu leen ne sax yéen a ngi dóor ay gor. Xool leen Yàlla si borom, suñu borom, xool leen, xool leen ci Yàlla, ngeen xool li ngeen di def. Seetaat leen Yàlla si borom, suñu borom ci boppam, ngeen xool li ngeen di def. Nekk leen ay nit, ngeen bàyyi vie privée jàmbur yi. TikTok bi neex naa muñ, mën nga toog.